Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad al makin wal amin wa ala alihi wa sahbihi wa gadim umatihi wa sallama taslima. Yéen mbokk ji nga xam ne ni ci daaray Baara Xumum Serigne Touba ak pencum bari jàmm xuma di sinum penc ak daaray Serigne Cheikh Oumy Ndiaye di sun daara ak mboolem ñiy bàyyi xel sunu kàddu ñëpp te Yàlla tax. Yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen jéggulu ci kàddu gi, di ñaan Yàlla mi nga xam ne nee na fa moom dongu la ndimbal di jóge mu di ñu defal ndimbal ci daraje Seexul Xadim Mbàkke. Yéene jëno am ngir liggéeyal Seexul Xadim mi, Yàlla na ko Yàlla matal sëkk ci barkeb yonente bi sallallahu alayhi wa sallama Muhammad. Dafa mel ne tey la yow mu sabti te moo di bisub gaawu, di 14 fan, te 14 ci weer wi ne ci waxi wolof diggu tabaski, ci waxi arab sil qidati 1447 ca gàddaay ga. Wa kazalika itam di la 2 mai 2026. Alhamdulillah, gaawu ju jot na ci daaray Baara Xumam Seexul Xadim Mbàkke biñ ko tàmbalee ba tey ji ci dogalu bi Yàlla. Muy bis boo xam ne dañ koy jagleel téere Sëñ Tuubaa yi, téere yi nga xam ne Cheikh Ahmad Bamba Mbàkke moo ko bindoon, bëggoon ñu di ko jàng, mu daan ko jàngaleel boppam, ñooña daan ko jàngale, ba ñun itam Yàlla defal ñu tawfeex ñu bokk ca ñooñee nga xam ne dañ leen ko jàngal. Di sant bu baax a baax képp ku nu mas a jàngal wenn araf ci téere xam-xam bu mën a doon, wala benn baat, wenn araf sax ca la ay wax mën a yem, rawatina mu jàngal nu téere bi lëm ci xam-xam. Bu dee alquran moom, kenn képp moonu ko jàngal, moom alquranul karim, kenn képp moonu ko jàngal, te moo di Serigne Cheikh Oumy Ndiaye, li ñuy wax sunu nijaay lenqe ndeysaan. Kon téere yi xam-xam yooyu yi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko bind, bëgg ñii du ko jàng, ndax mag ñi dañuy wax ne daa waxoon na leen ñetti wax, ne leen: maa ngi jëf ngeen di gis, maa ngi wax ngeen di dégg, daay bind bàyyi fa. Xoola lor rek, maa ngi jëf ngeen di gis, maa ngi wax ngeen di dégg, yéen ñi ma bokkal jamono, waaye ñi nar a ñëw sama gannaaw danaa bind bàyyi fi. Xoola lor rek, danaa bind bàyyi fi. Moo tax jenn wax ju Sëñ Tuubaa wax muy lu nu def te defu ko amut. Sëñ Tuubaa lu mu wax def na ko ce. Maam Ceerno rakkam da daan wax: Bamba lu mu bëgg am day am, te lu mu wax ma daay def loola ak di ko wax. Maam Ceerno Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall moom da daan wax ne Sëñ Bamba lu mu bëgg Yàlla def ko. Sëñ Bamba lu mu bëgg rek, maam Cheikh Ibrahima Fall moom la daan sëñ Tuubaa, Sëñ Bamba lu mu bëgg Yàlla def ko moom. Seextu lasi saa al ilahu wal ilah yasa uma seextu bila durrin wala. Sëñ Tuubaa nee na lépp lu soob Yàlla loola soob na ma ba noppi, waaye lépp lu ma soob soob na Yàlla. La ilaha illallah. Seextu lasi saa al ilahu, lépp lu neex Yàlla man neex na ma, lu Yàlla dogal baax na, waaye man itam lépp lu ma bëgg rek Yàlla dama koy bëgg le. Mu mel ne ñu ngi ci téere bi te moo di Maxaalixu Niiraan yi. Maxaalixu Niiraan bokk ci téere yi Sëñ Tuubaa di jàngale tasawuf, nga xam ne keroog dimanche yi jàll lañ ko tàmbali, nga xam ne tey mooy ñaareelu épisode, te moo di ñaareelu bind bi, raxmu sani wala adarsu sani, te moo di Maxaalixu Niiraan yi. Sëriñ Tuubaa nee na: haza wa innama alayhi almuqtafa li kasrati aljacli ala nnaasi iqtafa wa tabiatha siiratu saaba sawi lhuda wa nuuri bil ijaba summa talahuma huda suyuqi sawi tuqa wal ilmi warrusuqi salla alayhi man jalaahu muntaqa ce qudwata man lam yakku min ahli saqa. Sëñ Tuubaa nee na ñun ñëpp nañu xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko fi andi woon ca la nekkoon, waaye lii ñuy gis di ko dégg nit ñi di ko wax a ko def, lu ci bare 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 wuute naag la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan def a ko wax.
Sëñ Tuubaa nee na maanaa nañu xam ne nit ñu bari ci ñoom, li kasaratil jaali ala naas iqtafa, nit ñu bari lii ñu def ak a wax naan sunna la, sunna la, sunna du sunna, du dëgg. Seen jëfi bopp la. Waxi Sëñ Tuubaa ci laa ne. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lam nekkoon mooy farata dongu ak sunna dongu. Ñu bari ci nit ñi nekkuñ ci, ci leneen lañu ne. Ngir lan? Riir gu bari gu ne ci ñoom. Moo tax Sëñ Tuubaa am na feneen fu mu ko wax ci xasidaam asayqu laa yuxaalifu al musaffa. Ci Sëriñ Tuubaa nee na ab sëriñ mooy koo xam ne du wuuteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci dara. Lépp lu muy def da koy defe na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan defe. Lu muy wax da koy waxe na ko yonente bi daan waxe. Du ca yokk dara, du ca wàññi dara. Loolu la ñuy wax ne wala takun mufarritan aw mufrita fii, wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Sëriñ Tuubaa nee na nañuy moytu di def lu ëpp wala ñuy def lu manqué. Nee na nañuy sax ci jëf sunna. Waxi Sëñ Tuubaa la. Kon Sëñ Tuubaa su waxee ne nit ñu bari di li ñu nekk naan sunna la, sunna la, sunna la, du dëgg, du sunna. Seen jëfi bopp dong la ñuy jëf. Moo tax bari na ci lool ñoo xam ne la ñuy def, même buñ ko bëggee mbubboo ci sunna, loola biddaa la, biddaa. Is jumia al gayru fi littibaahi wa jumia sarru fi libtidaahi. Ca Sëriñ Tuubaa ne mboolem aw yiw mi ngi ci topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mboolem aw ay, wal iyaasu billahi, mi ngi ci topp biddaa. Al gayru fi maxtaarahu al muxtaaru la fi lasi nufusukum taxtaaru. Ay ay Sëñ Tuubaa, ay ndeysaan. Sëñ Tuubaa nee na aw yiw buñ ko bëggee am, dañuy xool la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnoon, nekkoon ca, ñu ne ca, am ca yiw. Mboolem aw yiw nag wun bëgg mi ngi ci topp sunna si Yonent bi, waaye mboolem aw ay mi ngi ci topp bidaa, wal iyaasu billah. Sëñ Tuubaa nee na maanaam nit ñu bari la Yonent bi nekkoon, saxaaba ya nekkoon ca, gaa yu baax yi nekk ca, ñoom nekkoon ci. Si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam nekkoon, ay saxaabaam jaaroon ca, newoon ca, ñoom sax dañ caa nekkoon ndax fekkante nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba ya nga xam ne ñu jublan di boroomi leer, di ñoo xam ne la Yàlla daan digle lépp dañ koy def, lan daan ñaan Yàlla lépp mu may leen ko, sawil huda wa nuuri bil ijaba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu wootee ñoom ñoo wuyu. Moo tax ñu naan muhaajiriin ak ansaar yi, xoolal loolu rek. Muhaajiroona yi mooy ña gàddaayoon jóge Makkatal Mukarrama jëm Madinatul Munawwara. Ban demee Madinatul Munawwara ci dogalu Yàlla daal di yegg, ban demee kër ña leen nangoo dugal seeni kër, jox leen seeni néeg, bokk ak ñoom seen lépp, ñooñee lañuy tudde ña nga xam ne ñooy ay ansaariya, mooy ña nga xam ne dañoo gàddaayoon ak ña leen doon dimbali. Sëriñ Tuubaa nee na maanaam sëriñ su baax sax, gaayu ragal Yàlla ya, boroom xam-xam ya, gaayu way ya lañu nekkoon, ñu bari ci nit ñi nekkatuñ ci. Te mën naa am ñoom la ñuy tuddoo wala ñoom la ñuy mbubboo, ñoom la ñuy tuddoo sax, ñoom la ñuy tuddoo. Lii moom waxi sëñ bee. Moo tax li ñuy wax psychologiquement am na lu baree bari loo xam ne ku ko wax ci Sëñ Tuubaa, waxuma sax ku jàng waxi Sëñ Tuubaa ci boppam, waaye ku jëngagul tasawur sixaar sax xam na ne kenn li mu wax c'est pas vrai, du dëgg, du dëgg. Rawatina wax joo xam ne moom ka ko wax ci wolof dong la ko tënk, moo xam da caa wax lu bari wala lu néew la ca wax, tënk ko. Li fekk andiwul dalil Ñu Sëñ Tuubaa ko wax, fee la ko waxe, nii la ko waxe. Sëñ Tuubaa nee na yal na Yàlla dolli xéewal ka nga xam ne ku nu setal la. Almuntaxa mooy ku ñu setal, di roy teefu képp ku bokkul ci ñi texe di, wala iyaas bile, képp ku nërta dem sawara. Sëñ Tuubaa nee na dana roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ña nara dem sawara dong nga mënta roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te duñ ko nangu. Waaye képp ku nar a texe dana roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi kun setal la, mooy almuntaxa de. Moo tax sëñ Muntaxa mii di moom sëñ Basiiru Seexul Xadim, almuntaqa mooy kun setal. Cey Muhammadun mooy kunu sant Muhammad. Almuntaqa kun setal wicci. Nga xam ne waxuma la rasawatul xalbi mooy ay tërtër wala rasa ay rasa ilaat, déedéet, waaye yére bu taq sax wala bu tilim du ko sol. Ah, te maanaam nit ku ne ay jëfam ak i waxam ca xol ba la génne. Alxalbu kal malaki fil ahdaai, waxi sëñ bee, mahma yamil tamil. Cey Sëñ Tuubaa nee na xol day daa mel ne day buur ci cër yi, moom daal lëm bëgg dong la cër yi di def. Waxi sëñ bee de, alxalbu kal malaki fil ahdaai, ndeysaan, mahma yamil tamil. Moom fu mu jëm rek fa la cër yi jëm, tànk ba, loxo ba. Saa yu sa xol bëggee joxe, loxo bi day gaaw pour joxe. Sa xol saa yu bañee loxo bi moom, bu yoroon 100 000 te xol ba bañ, day bañ. Bu ko xol bi ne joxel 100 francs, 100 lay joxe. Wala xol bi ne ko fenal, ne ko yoruma, mu ne la yoruma te yor na. Wal iyaasu billah. Moom sëñ bi ëpp naa def. Sëñ Tuubaa nee na man talaba al wusula lil jalili falyactasim bi sunnati rasuli bi an yulasima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquduhu bil ilmi wal irada kama yurabbihi bi tarki al aada. Cey ndeysaan. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne daa bëgg a yegg ca sun boroom, képp koo xam ne daa bëgg a yegg ca sun boroom ba noppi di wut ku ko yóbbu, Sëñ Tuubaa nee na na xool koo xam ne day jëf sunna. Kon ndekete jëfi sunna képp a mën a yeggale ab jaam ca sun boroom. Wax Yàlla de, ya ayuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, dee leen topp Yàlla, di topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala tubtilu amalakum, bu leen yàq mukk seeni jëf, bu leen di yàq mukk seeni jëf. Ndeysaan. Kon ba tax Sëñ Tuubaa ne képp ku bëgg a yegg ca sun boroom day sax ci jëf sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni mu koy defee mooy nag day xool koo xam ne ku bëgg la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi di jëf jëfi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dem taqawoog moom. Li ñuy wax jébbulu rek mooy joxe fa sa bopp, ne ko loo ma digal dama koy def, loo ma tere daa koy bàyyi, loo bëgg ca laa nekk. Mais ba noppi kooku di ku baax, di bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko roy. Wusuluna bil qalbi la bil jismi, haasa huwa al wusulu inda al qawmi. Ce benn borom xam-xam moo ko wax ca Buxiitul Muslimina laa ko mas a jàng, yaakaar naa Buxiitul Muslimina ca la ne. Nee na bu ñuy wax ak yegg ci Yàlla, déedéet, ci xol lay doon, waaye du doon ci ay cër, déedéet. Yàlla amul foo xam ne dafa nekk ngir ñuy dem di ko fa fekk, ndax loola Yàlla soxlawu ko. Yàlla mi ngi ñu gis ak a dégg. Kon moom fu mën a ne moom baax na pour moom. Yaa ibaadi allazina amanu inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Te xoola loolu rek. Kon Sëñ Tuubaa nee na ki nga xam ne daa bëgg a yegg ci Yàlla, la muy njëkk a def moom day jëfandikoo sunna, moom day sax ci sunna. Lépp lu bokk ci sunna nekk na di ko def, lu ca bokkul mu bàyyi ko.
Waaye nam koy defee nag mooy day xool koo xam ne day roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci zaahir ak baatin, te du jeng mu ànd ak moom, muy ku jub rek. Daan ne kookee kon dana ko womat, bu koy teg ci yoonu Yàlla. La ciy jiitu mooy xam-xam. Xam-xam lay njëkk a def ci moom, xam-xam di ko jàngal, waaye def ci moom ak namm Yàlla lool, ak xam ne lépp lu am dogalu Yàlla, waaye fexe ba mu bàyyi jëfi aada yi. Lépp luy aada moom da koy bàyyi. Ñii nii na lii ne déedéet, nii ñee suñuy maam nagam nee lañ ko daan defe, mais loolu du dëgg, amul sax benn njariñ. Moo tudd aada. Sëñ Tuubaa ne képp ku bëgg egg ci Yàlla nag, la muy njëkk a bàyyi moom bokk na ci ba aada yi, lépp loo xam ne aada la. Am na ku ma mosal laaj ñaar naan man ndax boroomu bitig la woon, ba léegi commerçant la, day dem ak a dikk. Bu ma ko mujjee dégg loolu ma wax, mooy ma laaj naa ma ndax jaay saabu guddi, jaay saabu ak jaay xorom daa aay. Ma ne ko yaakaar naa aayut de. Mu ne ma ñu bari kay nee na nag. Ma ne ko lañ wax mën naa am dëgg la, waaye yaakaar naa mën naa am ay njuumte la. Mais jaay saabu guddi ak nu mu tuddati xorom ak yeneen, xam nga daa cee tudd ñaar yooyu rek. Mi ngi mel ni ñi nga xam ne maara Italie seen borom yi kër dañ fiy jóge, Yàlla na yeex sax la ñuy wax, te am na ñu ne maam Alaaji Maalik dawut nangu wax ko ne Yàlla nañ fi gaaw a jóge, Yàlla nañ fi yeex a jóge, dawu ko nangu, ndax nee na nañ xaar dogalu bi Yàlla rek. Waaye fii ne yu bare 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 bu nee biddaa daal mooy ay aada. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na maanaam ki bëgg a egg ca Yàlla, la muy njëkk a def mooy day nekk ci sunna si Yonent bi, waaye la muy njëkk a bàyyi mooy aada lay bàyyi. Lépp luy ay aada da koy bàyyi, ndax Yàlla li mu wax doy na sëkk, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax doy na sëkk. Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke, qawliya la ilaha illallah muhammadun arsalahu ilahu ila tawalifi yaqudu llahu asrara la ilaha illa allah. Xam naa kon mën nañoo yem fii ci dogalub Yàlla. Kii doon wax Baara Xuma la tudd, ñu bari naan ko Baara Xumam Sëñ Tuubaa cey. Kon Yàlla ñaa li gën a bëggloo Cheikhul Xadim Mbàkke. Ñi ngi woon ci Maxaalixu Niiraani wa Mafatixul Jinaan, téere boo xam ne day ub sawar, nga xam ne wala yaas bi la ku fa narta dem, boo demoon da ngay fëgg ba sonn, waaye du la ubbil, ak parce que yow aljana ngay dem. Moo tax Sëñ Tuubaa ak a yéema Mafatixul ji Maxaaliqul Niiraani wa Mafatixul Jinaan, lii day ub sawara di ubbi aljanatu.